Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñu ngi topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañ leen a dikkaat ak yéen ci gént deret ak noo ko géntee. Balaa ñu lay ñëwal nag ci tegtalu gént deret, danañ waxal la deret am solo gim am solo, te mooy liquide bi nga xam ne ci biir doomu aadama lay ne, wala ci biir rab yi nga xam ne dañuy jëfandikoo lekk, di jëfandikoo oxygène, muy jaar ci seen cellule, te ñuy génn lu ñuy tudde al fudalaatul ayda, mooy li nga xam ne yaram wi soxlaatu ko, ci li ñuy tudde saani oxyde carbone, mooy oxyde carbone. Deret nag boo koy xool ñaar ci doomu aadama, pourcentage bu mu ci am 8% la, 8% ci poids jëmm. Masalan, su fekkoon ne nit ki day peese 60 kilogramme, kon deret ji nga xam ne moo wara daw ci yaram mi 4,8 kilogramme lay doon, mu tolloog 5 litres à peu près. Deret nag ñaare ci fépp lay ne ci jëmm, jaarale ko ci sidit yi nga xam ne moo ne ci biir yaramu doomu aadama. Mi ngi daw nag à partir nga xam ne xol bi moo koy lancé, jaare ko ci yaari sidit, yaari façon sidit, lu ñuy tudde ak damu chariani, te mooy sang artériel, ak lu ñuy tudde ak dammul waridi, te mooy sang veineux. Bii mooy yóbbu deret ji, bii moo koy indiwaat ci xol bi. Maanaam ak damu chariani mooy noy oxygène bi tasaare ko ci yaram wi, maanaam ginnaaw bi ko jaare ci poumon yi, jaare ko ci xol bi, xol bi dégagé ko. Dam deret jooji jaar ci sang artériel nga xam ne day am oxygène, moom la ñuy tudde ak damu chariani. Bu ko defee nag, deret ji nga xam ne mooy yor oxyde carbone bi, nga xam ne ci sidit yim koy jaar, bu ci ne bokkut fi ngay jaarale, moom moo tudd ak damul waridi, tubaab di ko wax sang veineux, nga xam ne mooy koy jaaralaat ci deret ji, génne ko, mu jaar ci poumon yi, mu ñuy tudde amaliyatu zafir, mooy noyu xëcc ngelaw li booy ñëw. Noonu ko gisee, num gaaw gaaw wër na fi mu war a wër, ak booy génne moom it nga xam ne oxyde carbone ngay génn, lum gaaw gaaw moom it jaar na fa mu war a jaar. Kon booy dugal oxygène, sooy génne mooy oxyde carbone, nga xam ne mooy alfodolaat yi nga xam ne baaxul, ko koy génne di ko jaare ci say noyu. Deret nag lu am solo la ci biir yaram, ndax dafa bokk ci li ñuy tuddee ak difaa fi jismi, nga xam ne day aar jëmmi yaram wi, nga xam ne dafa bokk ci li nga xam day composé lu ñuy tudde al mudaadatul ajsam, yi nga xam ne dafa bokk ci liy xeex microbe yi ak champignon yi ak yi nga xam ne mooy songu jëmmi nit ki ci façon feebar yi wuute, ngir faagaagal ko. Deret dafa bokk ci yi koy aar, dafa bokk ci soldaar yi nga xam ne mooy aar yaram wi. Deret tamit bokk na ci ab liggéeyam lu ñuy tudde atawazunul ma'i fil jismi, maanaam ndox mi ngay naan, pour mu am équilibre, deret da ci ndox rôle bu am solo, ndax bokk na ci processus yi nga xam ne deret bokk na ci ñaq doomu aadama, ni ngay ñaqee, ak itamit saw nga xam ne ndox mi nga naan la, te lam war a lañ war a jël ci moom, ñu jël ko ba di ko génne, ñaare benn day jaar ci ñaq, wala mu jaar ci am saw, wala sax mu jaar ci ay cabine. Te processus yooyu yëpp deret da ci jouer rôle bu am solo.
Deret it bokk na ci am solo gém am solo li ñuy tudde isaalul oxygène lil xalaaya, maanaa day jàllale oxyde bi nga xam ne dafa am solo lool ci biir doomu aadama, am na dafa bokk ci liy dundal cellule alxalaaya, mooy cellule yi nga xam ne moo ne ci biir nit ki. Deret dafa bokk ci li koy jàllale. Bokk na ci deret am solo gém am solo li ñuy tudde isaalul muxallafaat mislu saani oxyde carbone. Moom it waxoon naa ko léegi, nga xam ne bokk na ci li génn oxyde carbone, nga xam ne dafa bokk ci li poson yaram. Deret bokk na ci li koy génne. Beneen bi, deret am na solo lool ndax bokk na ci li ñuy tudde iqaafu nazif bi wasitati safaih, maanaam doomu aadama wala lu mën a doon nag, boo nàccee fi mu ne, deret dafa bokk ci li koy fat bayit li nga xam ne moo koy togg ba muuraat ko, deret da ci participer bu baax a baax. Deret jooju nag bokk na ci feebar yi nga xam ne bokk na ci li ko sonal, te muy feebar yi nga xam ne dafa siiw lool, muy anémie. Anémie deret mooy deret joo xam ne benn am na lu manqué, moo xam plasma la wala yeneen yi nga xam ne composant la ci deret mu manqué ko. Loolu dana war a nit ki am anémie ba di miir. Loolu nag benn ñàkk lekk lekk gu am ay vitamine nga xam ne day dundal deret gi da koy waral, wala boog ay yeneen feebar yoo xam ne day songu yaram wi wala muy songu deret ji. Feebaru deret moom it bokk na ci yi nga xam ne siiw na ci lu ñuy tudde faqru damm al munjali. Faqru damm al munjali mooy drépanocytose. Moom it feebar bu siiw la léegi, te feebar bu bari la lool sax ci jamono ji, bu bari lu muy gàllankoor doomu aadama. Loolu nag ku ko am, lu ñuy tudde reenu senjang, di faral di ko jëfandikoo lu ci am solo la, ndax day mel ne deret ji day way, drépanocytose. Loolu it dafa am deret ji lu manqué ba waral way googu. Senjang nag lu ci am solo la, boo koy faral di ko jëfandikoo, boo amee ñaari bant rek di ko xool di ci naan kaas ak suba, dana la ci dimbali bu baax a baax. Am na beneen feebar nit bu ñuy tuddee leukemia, leucémie wala chartaanu dam, mooy cancer du sang. Ba tey loolu feebar la boo xam ne moom it bu xasee ba dalal deret ji, lu naqaree faj lay doon. Am na beneen feebar bu ñuy tuddee hémophilia, hémophilie en français waa anglais hémophilie. Moom it feebar la boo xam ne day faral di dal deret, te ñaare mën koo indil ay jafe-jafe yu bare bare. Deret nag dafa nekk loo xam ne lu am solo la ci doomu aadama, moo tax di xool yi nga xam ne lu koy dundal ak di moytu yi nga xam ne da koy lor, yooyu ci am solo la. Yooyu bokk na ci lu mel ne tux cigarette ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yu mata moytu la. Bu dee ci lislaam nag, léeg-léeg da ngay dégg nit ki ñuy tudde tuur deret, nit diw moo tuur deretam. Loolu danañ ci ñëw ci gént yi. Waaye bu dee lu jëm ci tuur deret nag ci lislaam, loolu lislaam da ko araamal. Tuur deret nag buñ koy wax léeg-léeg dañ ciy jublu rey nit. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne laa yaxillu damu imriin muslimin illa bi ihda salaas, maanaam du yell mukk wala du war mukk tuur deretu jullit lu dul ci yatt yi: kafara baada islaamihi, maanaam dafa murtad, dugg ci lislaam ba ci yàgg nga génn ci sa coobare, aw zana baada ixsaihi, wala bokk mu njaaloo njaaloo goo xam ne moom moo ko nangu, wala bokk seede yi nga xam ne lislaam wax nañu seede ko, seede yooyu mat. Ginnaaw nag bu masee sëy, moo xam ku góor ki la, moo xam ku jigéen ki la, kooku ci lislaam dañ ko war a rey. Aw xatala nafsan bi gayri nafsin, wala mu rey bakkan ci ludul lu lislaam daganal, wala mu rey bakkan ci ludul lu lislaam daganal. Kon yett yi rek moo war a tax ñu tuur deretu jullit, te buñ koy tuur fu leer lañ koy teg. Yu dul yi nag fa xurmatul muslim azam inda Allah, maanaam ormay jullit moo gën a rëy fa Yàlla ormay kaaba gi. Kon kaaba gi lu muy rëy rëy rëy, orma jullit gi moo ko gën a rëy, te moo gën a rëy sax àddina jëpp fa Yàlla. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne Wallazi nafsi bi yadihi, giñ naa ci borom bi nga xam ne sama bakkan bi ci loxom na ne, la xatlu muminin azamu inda Allahi min zawali dunya. Maanaa nga rey ab julit moo gën a rëy ci àdduna ju tukki. Te loolu Alxuraan wax na ko: man qatala nafsan bi gayri nafsin fa ka annama qatala annaasa jamian. Maanaam ku rey benn bakkan mel na ne danga tukkal àdduna jëpp, danga rey ñëpp. Te yonent bi wax na ne sakalathu Ummu, tuskare ñeel na yaayam. Rajulun qatala rajulun, benn waay bu rey moroomam, mutaammidan, ci tayal. Mu ne kookoy day yajiu yowmal xiyaama, day ñëw bis penc, axizan xaatilahu, day jàpp ka ko rey, bi yaminihi aw bi yasaarihi, ci ndeyjooram wala ci càmmoñ, maanaam daa du rëcc. Wa axiza rasahu bi yaminihi wa shimaali, wala mu jàpp noppam, wala mu jàpp bopp bi rek, moom it du rëcc, benn ca ndeyjoor bi wala ci càmmoñ bi. Tashqubu awdaajahu daman, nam ko raye woon muy siit ak deret, jëmale ko ci borom bi subhaanahu wa taala, ne ko: yow borom bi day, kii laaj ko lu tax mu rey ma, lan moo tax mu rey ma. Moo tax rey nit lu rëy la, lu mata moytu la. Te tamit ku ko def war nañ laa teg ci yoon, ak koo mën a doon, ak daraja joo mën a am. Te képp ku koy def ngir jaay doole rek wala ngir ay caaxaan rek, xamal na yaa ngi def lu rëy rëy rëy. Te boo rëccee fii ci àddina it, doo rëcc mukk ca Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Mel na ne nag suñ jamono ji doomu aadama moom mel na ne respect doomu aadama ak bàyyi xel doomu aadama, mel na ni tubaab yi, donte duñu ay jullit, ñoo ko gën a fonk ñi nga xam ne sax nee nañ dañuy woote woo ay ne ay jullit lañ. Te loolu jàpp naa ne jullit yi ñoo ko waroon a gën a fonk, ndax li ci Alxuraan wax, li ci Yonent bi salaam wax, ak nam ko fonke woon, am nam fonke woon doomu aadama, te bàyyeetuñ ko xel. Rey léegi mel na ni du dara, ñëpp koy def. Waaw, te lu mata moytu la. Te ko rey àddina, xamal ne alaxira dana la rey. Tegtal yi nga xam ne dama lay may nag ci li nga xam ne day dolli deret ci wàllu wolof, lu ñuy tudde xasum wen. Xasum wen moom lu gaaw la ci maye deret, rawatina ñi nga xam ne dañoo am anémie deret, wala bokk ñi nga xam ne dañoo perte deret lu bare bari, moo xam jigéen ñi door a wasin wala xeet yu deme noonu, wala ñi nga xam ne dañoo am dog-dog. Mag ñi sax daanañ ko digle lu bari, xasum wen ak looro ñu koy faral di ko naan. Moom it lu am solo la, luy faj dog-dog la, ndax dog-dog du dara lu dul deret ju dee ju ne ci biir te mu war a génn. Bokk na ci tegtal bi mën a bëgg a mayit, ginnaaw jamono bii nga fekk nit ñu jam ko bari na, wala nga fekk nit ñu dóor ko balu fetal bari na, muy ñàkk deret ju baree bare bare bari, ba ñaare mën na cee jaara sax faatu. Loolu su fekkee mën nga aaya bii ma lay bëgg a jox, muy yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma izin lillah. Boo ko bindee nii ci suuf ak sa baaraam rek nga koy bind: yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma izin lillah. Bu ko defee nga tibb ko noonu, la nga bind ca suuf, nga tibb ko noonu ak sa loxo rek, taf ko ci ca fa nga xam ne fa lañ ko jam. Moo xam balu fetal la, moo xam jaasi juñ ko caw la, moo xam paaka buñ ko jam la, deret jooju da ngay gis mu daal di taxaw. Lii ma lay jox nag luñ jëfandikoo la te lu wér la. Baaxe naa la ko, nga yaatal ko ci fépp koo xam ne gis nga kuñ jam wala muy nàcc nàcc bu metti, te lu mel ne hôpital jegewu ko, nga xam ne ay pexe amu ci lu dul da ngay fab dugal ci oto yóbbu. Mën nga ko defal loolu soo ko yóbbu, bu boobaa deret ji dana taxaw. Te bu deret ji taxawee rek, ñaare mën koo sauver dana mën a jàpp, ndax ñu baree bari lu mel noonu ñàkk deret jópp moo koy waral. Kon mbokk yi, loolu lañ la indiloon tey ji. Ñu lay fàttali nag ngay wéy di abonné ci chaîne ba, di ko tasaare. Incha Allah bu suba ak jàmm danañ dikk ak yow ci gént yi yu taqalikoo ci gént deret ak noo ko mën a génte, incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.